Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internet yu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar comme niñ koy defee. Jàngat yi nga xamante ne bi dañ leen koy indil saa su nekk fii ci Setsima TV, ngir ngeen am li nga xamante ne bi moom moo di xibaar yu wér te wóor, waaye tamit nag ngeen am lépp li nga xamante ni bi actualité la fi nga xamante ni bi tey moom moo di ci réew mi wala ci bitim réew. Mbokk yi, dañ leen koy indil saa su nekk. Li ko waral nag mooy ku ne xam na ne information dafa baax lool ci ab réew, te nag liñ leen di jox nag da ngeen koy faral di consommer, mu leen di neex, di leen fekk fi ngeen nekk saa su nekk. Mbokk yi, tey ñu ñëwaat ak yéen ak beneen xew-xew bi nga xamante ni bi mën naa ne moom mooy yëngal jamono fi mu toll nii, muy mbirum Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ni bi cité nañ ko ci ab def-def bi nga xamante ni bii mooy def-def boroom ñaari tur yi, mu nekk 12 personnes yi nga xamante ne cité nañ leen. Moom animateur vedette boobee nekk fële ca TFM, moom Pape Cheikh Diallo ca la bokk actuellement. Mu nekk nag li nga xamante ni bii yëngal na àdduna, yëngal na réew mi, ñëpp a ngi ciy wax, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ku nekk a ngi prononcé ci li nga xamante ni bii moom moo di situation bi. Mu nekk nag li nga xamante ni bii lu doy waar la, mbokk yi, waaye tey laa leen di indil tey lu ngeen mës a dégg. Tey laa leen indil li nga xamante ni bii tey moom la ñëpp doon xaar ci résultat final. Waaye tamit nag tey laa leen indil li nga xamante ni bii tey mooy vraie histoire bi. Tey dañuy ñëw ci ki nga xamante ni bii moom moo di Pape Cheikh Diallo. Pour ñi nga xamante ne ñi ngi dégg histoire bi, naam du ma ne sax ñuy laajte kan mooy Pape Cheikh Diallo, waaye ñëpp mën nañ koo bañ a xam. Pape Cheikh nekk ab animateur bi nga xamante ni bii bi mu nekkee xale la dugg ci li nga xamante ni bii moom moo di milieu animation. Naka noonee moom Pape Cheikh Diallo di percer, di percer, jaar ci yenn télé yi, ci yenn rajo yi, yenn télé yi, yenn rajo yi, ba fële RTS. Naka noonu moom Pape Cheikh Diallo, on a vu que ne jóge na RTS dem fële nga xamante ne moom moo di 2STV. Waaye ci biir 2STV bi ñu am ay jàngat yu ñu ci def, muy Pape Cheikh Diallo jóge TFM demaat 2STV, jóge 2STV demaat fi nga xamante ne bii moom moo di TFM. Mu nekk nag li nga xamante ni bii tey on peut dire le jàngat la ci Pape Cheikh Diallo. Waaye ci kaw jàngat boobu ñu am benn remarque bi nga xamante ni bii gis nañ ko, muy Pape Cheikh Diallo bàyyi fi nga xamante ni bii moom moo di TFM ci jamono ji nga xamante ni bii ci la ko TFM gën a bëggee, ci jamono ji nga xamante ni bii TFM ngi wut secours, waaye tamit nag ci jamono ji nga xamante ni bii TFM soxla na Pape Cheikh Diallo, ci la Pape Cheikh Diallo quitté TFM, daal di nag ubbi yëfi boppam. Yëfi boppam mooy lan? Mooy ab chaîne YouTube boo xamante ni bii moom Pape Cheikh ma ngi ko doon toppatoo ci ay vidéo yoo xamante daf ko doon def di ko ci dugal ba chaîne ba màgg. Ci la jël li nga xamante ne moom moo di këram, daal di koy def nag li nga xamante ni bii moom moo di ab studio. Ci studio boobee Pape Cheikh Diallo si la créé li nga xamante ni bii moom moo di podcast. Podcast nag mooy ubbil micro ñi nga xamante ni bii tey naam dañoo am ay tolof tolof, naam dañoo nekk ci situation, wala nag naam sax nag dañoo bëgg wax seen cri de cœur. Naka noonu nag ci la ci ubbee, ci la ci invité ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo di commerçant yi, invité ci ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo di homme de parole yi, waaye tamit nag invité ci ñi nga xamante ne bii tey dañoo dugg prison ba génn, ku ci mel ni Nakoy Kara, ku ci mel ni Zal Mbaye, waaye tamit nag ku ci mel ni Alima Sipo. Moom Pape Cheikh Diallo moomee invité woon ñi nga xamante ni bii tey ñoo jaaroon ci kaso ba, tey Pape Cheikh Diallo moo dugg ci kaso boobee. Lu ko waral, dañ ciy ñëw ci ay fait, maanaam dañ koo tudd ci mbirum borom ñaari tur yi.
Mu nekk li nga xamante ni bi Seneweb moo ñu ko bindal, mu nekk xibaar bi nga xamante ne tey moom la ñu yeewoo. Ñii nee nañ dëgg la, ñii nee nañ du dëgg. Am na sax ñuy dem bay wax naan maanaam Pape Cheikh bi ñuy wax du Pape Cheikh Diallo, waaye beneen Pape Cheikh Diallo la. Ndax ñàkk gëm bi nga xamante ni bii ñi ngi ñàkk gëm ne kii Pape Cheikh Diallo la. Waaye mbokk yi, bu ñu seetloo ay jamono ci ginnaaw, moom Pape Cheikh Diallo mi ñuy xamal ne ndekete yenn saay ñoom dañuy nekk ay nit yi nga xamante ni bi ñu ngi kaf ak ñi, ñu ngi ree, waaye chaque jour ñu am lu leen metti. Moom Pape Cheikh Diallo mi ñuy xamal ne parfois ñu commentéral ko wara ñu waxal ko loo xamante ni bi du tontu de, waaye heure bu tëddee jooy. Mu nekk nag li nga xamante ni bi lu doy waar la. Waaye nag mbokk yi, dañuy daal di ñëw ci mbiru Pape Cheikh Diallo. Bu ngeen seetloo digganteem ak Kouthia, amoon na fi ay vidéo, ay audio yi nga xamante ni bi fuité woon na ba sax nag Kouthia doon wax naan ki nga xamante ni bi moom moo di ex jabaram moo génne audio yooyu. Kouthia audio yooyu mi ngi si doon wax naka su dul noonu ci digganteem ak Pape Cheikh Diallo. Mbokk yi, mu nekk nag li nga xamante ni bi tey lañu doon laam-laame doon ko wax yépp. Ah, tey ñu gis ne ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo teg nañ ko loxo ci mbir yooyee. Mbokk yi, mu doon li nga xamante ni bi lu doy waar la, mu doon li nga xamante ni bi lu yéeme la, mu doon li nga xamante ni bi tey ñu bari fooguñu ko woon ci Pape Cheikh Diallo, ndax na mu mel, ndax mbaaxam nga, ndax ouvertam nga, ndax ci yeneen jikko yi nga xamante ni bi am ko am na ko bu jàkkaarloog doomu aadama. Waaye nag mbokk yi, di leen xamal na leen nattu du wees, nattu du wees. Pape Cheikh Diallo moo doon invité ñi nga xamante ni bii ñoo dugg prison ba génn, ñu koy nettali dafa xew. Ah, tey de moom moo nekk garde à vue. Xanaa rek, xanaa rek, encore une fois, xanaa rek ñaanal ko mu génn ci tolof tolof yi nga xamante ni bii ci la nekk, ndax kat tolof tolof jommul kenn. Waaye mbokk yi, li gën a doy waar ci mbir yi mooy mbir yi dafa yéeme, dafa doy waar. Lu ko waral mooy que bu doon mbiru góor jigéen sax la, maanaam mbiru boroom ñaari tur yi sax ñu wax, waaye nag daf cee am lu ci yéeme lu ci nekk li nga xamante ni mën naa yàqum réew, mën naa yàqum jeunesse, mën naa jeexal am réew te duñ ko yëg. Muy wàllum feebar boobee nga xamante ni bii feebar bu doy waar la nga xamante ni moo yëngal àdduna, muy sinébar, muy wàllum sida. Wàllum sida nekk feebar bi nga xamante ni bii feebar bu doy waar la, feebar boo xamante ni mën naa dugg ci ab dëkk jeexal dëkk bi. Mbokk yi, loolu moom moo yéeme ci li nga xamante ni moom moo di problème bi. Léegi nag il faut que ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di suñu njiit yi jël seen responsabilité. Ndax lan? Bu fekkente ne dañoo jàpp 12 personnes, ñu gis ne am na ci juróom benn yi nga xamante ni bii am nañu feebar bi, te juróom benn yooyu am na ñeneen ñu ñu séqal ak ñu ñu séqaloon, ñooñu war a am ñeneen ak ñeneen ñu ñu séqal, nañ jar ñu nekk ci liggéey bi. Képp kuñ mës a séqal ñu wax kooku dem defi test, kooku it ku mu mës a séqal ñooñu wax ñu dem ay defi ay test. Bu ko defee sax nag feebar bi bañ a mën a law. Waaye bu fekkente ne lii nga xamante ni bi tey moom la ñu dégg, ah, lii raam ma nga ca ñaag ba, te bu fa juree ay doom du baax.
Mbokk internet yi, dinañ ñëwaat ak yéen ci beneen numéro, continuer histoire bi ba tey fii wànnanti du mujjee ki gëtëm. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.